Asalaamaaleykum mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi fas yéene dëgtal leen seen juróom ñaareelu jataayu xikmatu Seexul Xadim. Tey nag ñu fas yéene jukki ay bayit yoo xam ne ñi ngi ko jëlee ci Munawwiru Sudur bu Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu jël ay bayit yoo xam ne nag mi ngi ci jàngale ci wàllu xol, nim nekkee loo xam ne lu mat a toppatoo la, lu mat a bàyyi xel la, ndéem bëgg nañ suñ diggante ak suñ borom mel ni mu war a mel. Jàng nañ ci xadis yoon saa sam wax ne Yàlla xoolul seen jëmm yi, xoolul seen melo yi, Yàlla li muy xool mooy seen xol yi ak seen jëf yi. Sëñ Bay Jaxate, sëñ Tuubaa ko yar, wax na ne bari alal taxul a gën, néew alal taxul a bon, lay tax nit di gën ak a bon ca xol ba lay nëbbu ak a bóof. Man mi maa ci faral di teg ne kon ku la gën xol moo la gën fa Yàlla. Sëriñ bi nag wax ñu ne alqalbu kal maliki fil aada mahma yamil tamil ma iqtida, ne xol dafa mel ni buur ci cër yi, fu xol jéng jëm rek cër ya fekk ko fa. Te lu neex a gis la, xol bi lépp lu ci nekk te yitteel borom, boo xoolee loxo, tànk, bët, nopp ak mbooleem li nga xam ne aju na ci xol te mooy cër yim yilif, foofu la ñuy màng jëm fa. Mooy seen yitte suba ngoon guddeeg bëccëg, ndax kilifa gi moo yittewoo loolu. Kon nag bu fekkee bëgg nañ suñu ngërëmal borom, di bàyyi xel ne bàmmeel mi ngi suñ kanam, yawmal xiyaam mi ngi suñ kanam, daje guñ war a daje suñ borom mi ngi ci suñ kanam, te it waruñoo yóbbaale gàcce, waruñoo yóbbaale rus, waaye lan lañ war a yóbbaale? Ngërëmam. Su boobaa nag xol mi nga xam ne moom la suñ borom di xool, war nañ fexe ba saa bu ko Yàlla xoolee du ci gis ndare bopp. Moo tax sëriñ bi teg ci ne wa in turid islaaha aw saalin maa li wajji man liya idaahu xamaa, mu ne fa aslixil xalba bila tatniisi xataatura billahi za taniisi. Gannaaw cër yi, xol mooy seen buur. Nee na boo bëggee defar mbooleem cër yi, nee na na nga laabal sa xol ba mu set wecc ci bépp tilim tilim, bépp taq-taq. Su boobaa day mel ni raxasaale nga mbooleem cër yi. Boo bëggee defar loxo, bul jàpp loxo di defar, demal ci kilifaam, mooy xol. Tànk it boo bëggee muy dox lu jub, fexeel ba bul defar tànk, defaral xol. Boo bëggee bët di xool lu jub, nopp di ko déglu, biir biir nga di ci def loo xam ne lu dëppoog lu sa borom gërëm la, doo jege lu xaraam mukk. Xolay baax, xolay defaru. Te su boobaa saa bu cër laalee xaraam dana tàng jër ci yow, da nga àgg maqaama ba Sahl ibn Abdullahi Tustari waxoon ne bañ a mooy Yàlla dem sawara moo ko gënal mooy Yàlla ba dugg àjjana. Ndax nit dafay àgg ci mbaax ak defaru foo xam ne saa bu laalee lu boromam gërëmul, xol ba tàng na jër, xol ba metti na lool, da koy daal di tuub réccu ko. Saa bu sax nag ci loo xam ne leer na ko ne boromam gërëm na ko, lii mooy saral xolam, lii mooy bànneexam, lii mooy dundam. Lee bu ko laalee day mel ni ku faatu, ndax baax gu baax ak defaru gum defaru. Kon seetantalal ki nga xam ne mi ngi wax lu araam, di ko jëf, di ko jëfandikoo, di ko dundee sax far, te dara yedd ko ci boppam. Kii xolam dee na bu yàgg, yitte woon na ku ko ko dundalal. Lii bés bu ci faatoo dana ko réccu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.